Def tonalité discours bi, thématique bi, sujet bi ak li nga xamante mooy comportement am ci bés bi. Communicationnellement laay yow mi nga xamante ne nag buñ ne communication Farba Ngom, dañu naan Ablaye Ndiaye la ñuy xaar. Kon boog le président de la République, kàddu gàngoog, naka nga gisee communication d'une manière formelle ci formal?
Waaw, merci, merci beaucoup.
Cheikh.
Cheikh. Tey du ma bu ma ñëwee kàddu gi fii, damay bëgg, damay bañ nag toujours l'espace médiatique bi. Lu ma wax ci espace médiatique bi rek, état bi da ko jël buub ko ci kaw Farba Ngom.
Ndeysaan.
Maanaam li Farba di wax maak Ablaye ki no gàcc nga lu mooy mbaal bu ñu boole. Dafay mel ne su ma waxee dara ci sama wàllu xalaat, ci sama opinion ci Sénégal, dafay engagé Sénégalais. Tey damay ñëw analyser en tant que membre de l'Alliance pour la République, membre de secrétaire de l'Alliance pour la République. Bokk tamit ci superviseur u installation des secrétaires exécutifs nationaux départementaux. Parce que tamit dama bëgg Sénégalais di séparer loolu. Ablaye Ndiaye, sénégalais de lambda bi bokk APR, di politicien, muy wax xalaatam ci réew mi, damay bañ lu ma wax rek bu sévère ci kaw état bi, ñu meree ko sama leader bi ne ci biir kaso bi.
Te bokk.
Parce que wax dëgg Yàlla, génnam ci kaso bi jot na, parce que defatul dara ci askanu Sénégal. Di nuyu président de la République ak tout le respect bi nga xam ne am nañ ko pour son excellence président Diomaye Faye. Mu ñëw en tant que ñu jub ci suñu fête de l'indépendance. Mu ñëw def discours de la nation. Mais wax dëgg Yàlla, dama jàpp ne discours bi Diomaye moom nañu ko vocal quoi.
Vocal ko.
Vocal ñu ko quand même. Parce que dañ doon xaar lu grand chose lu ñu Diomaye indil bi mu defee 2 ans au pouvoir. Lan la ñu Diomaye indil nouveau bi mu ñëwee ci réew mi? Constaté ko, saytu ko, jàngat ko. Diomaye indil ñu lu bees loo xam ne dina bokk ci projet yi Pastef yi, pour muy liñ diggoon Sénégalais yi ci souveraineté ak loo xam ne dina amal njariñ Sénégalais yi. Ñu gis Sénégal de nouveau bu bees boo xam ne pouvoir d'achat ak les Sénégalais yi dundee ci biir réew mi dem. Mais discours Diomaye bi amul loo ci mën a jël loo xam ne Sénégalais ji, Sénégalais yu sëngeem. Sëngeemoon nañ. Mais dañoo gën a sëngeem bi Diomaye Faye discours ba pare. Parce que amul lu mu wax ci discours bi loo xam ne Lu yees la.
lu yees la.
Wala loo xam ne moo ko def. Discours de continuité la. Maanaam man kat ñëw naa, la ma diggoon Sénégalais yi mën ñoo ko, mais naa jéem a xool projet yi Macky Sall finalisé woon, nan laay jéem a fexe ba projet yooyu ma eggale ko. Mu bëgg a làqu ci JO 2026 yi nga xam ne dafa am ay partenaires yu ko financé ba JO yi jeex. Léegi financement wu JO yooyu mu bëgg koo jël, bëgg ko teg ci programme mu Diomaye président, te programme mu Diomaye président ak programme JO 2026 yi ñu benn.
Du benn.
Yaa Diomaye président, yaa projet Pastef, yaa Sénégal 2050. Maintenant les projets en cours yi nga xam ne mooy dem, mais c'est les projets de PSE. Mooy yi nga xam ne Sénégal émergent ñoo ko doon liggéey. Ci biir projet yooyu ci la GIE 2026 ñëw. Bi ko Macky Sall defee infrastructure ba mën a accueillir GIE 2026 yi, ci lañ doog a am ay financement yoo xam ne mën naa law ba mën a yegg ci yenn centre sportif. Te bu ñu duggee ci biir débat bi, loolu dina gën a yaatu. Kon Cheikh, ma lay wax ne la discours bi nga xam ne Diomaye wax na ko.
D'accord ci forme.
D'accord ma ci fond bi, d'accord ma ci forme. Amul daw lu ci Sénégalais yi di xaar. Mënoon na ko vocal, jawul sax muy taxaw ci kanam Sénégal. À tout le respect que je dois le président de la République, parce que man je respecte président Diomaye ndax institution bi. Jàpp naa ne nag ñun ñoo tooñ suñu bopp, ndax koo xam ne Sonko tànnoon na ko Njagañaaw. Waa Njagañaaw yi bokkam ne nañ fal Teneng, ndax Teneng nga ñu doy. Diomaye mënta yor commune um Njagañaaw. Wax dëgg Yàlla, ku say bokk doyloowul ci sa commune. Su benn waay toogee fenn leen jox leen ko réew mi, mën na ko développer. Wax dëgg Yàlla, bokk Diomaye moom, wax dëgg Yàlla, bañ tànnee Diomaye danoo lànk tànn Teneng. Teneng moom ma nga fay doxal commune ba, ma ngay dox commune baa ngay jaaw yoon. Waaye Sénégal gi ñu jox Diomaye Faye moom, moo kilifaam di Ousmane Sonko yëpp doxaluñ ci dara. Su ma ñëwee ci politique sportive, mën nañ faa jëkkee.
Ok, dañuy ñëw d'abord chronologiquement, ñaar par ñaar. Benn bi mooy dafa wax ci li nga xamante ne lu jëm ci wàllum acte républicain, maanaam nañu doon républicain, doxal ko, parce que république dañ koy fonk. Beneen bi mu ne le pouvoir d'achat des Sénégalais. Ñaar yooyu noonu, naka nga koy jàngate?
Waaw, damay jëkk ci acte républicain bi. Malheureusement que je regarde quand même. Un Diomaye Faye boo xam ne moo ne woon Macky Sall, magistrat yi dañ koy dagg teel, toggal ko ba mu ñëw, jox ko mu lekk. Ci la moo ko yóbbu woon kaso ba mu def fa 11 mois. Bi muy nekk opposition, nekkul woon républicain, parce que un républicain n'attaque pas ses magistrats de son pays. Benn. Diomaye Faye Pastef la bokkoon.
Pastef.
Waaw.
Ok.
Am fa ay poste de responsabilité. Leader am demoon suy bëti di bësul ndiggam ba jiñ ko viol. Mu waxal Mame Mbaye Niang lu dëgg. Leader am ba mu defee appel à insurrection, ne nañ génn xeex, bañ taal ci réew mi, 89 personnes dee ci, ñu taal ci réew mi 246 milliards. Dama defee ne bu doon Diomaye républicain la, ba mu nekkee biir Pastef day wax ne Ousmane Sonko, li ngay def ni tegul fenn, lii du acte républicain.
Lii du acte républicain. Tey nag nangul naa ko benn, parce que ci arrestation bañ ko waree jàpp, génn na ne Ousmane Sonko daa noonu ñëw barricade wu buntu kër Diomaye. Nee na taxaw fa, nee na ma ne ko su fekkee da ngaa nar a ñëw fekk ma fii, damay dem uy ju yoon. Diomaye tëdd na ci kaso bi pendant 11 mois, jabaram jooyul, deful dara. Loolu moom nangul naa ko ko, parce que bu ko neexoon mu def na Ousmane Sonko def barricade këram, xeexlu ba nit ñi dee. Kon acte républicain boobu, bu dee da nga koy wane, mënoo yor benn premier ministre ci réew mi boo xam ne du républicain. Sa ministre day wax di weddi boppam, mais day wax di weddi boppam, te lu yàqu ci sa nguur moo ko yàq.
Moo ko yàq.
Moo fi déclaré un dette cachée boo xam ne amul. Ba bailleur de fonds yi génn daw. Ñoo dem di leb xaalis boo xam ne dañ ko doon nëbb pour amaat FMI mën leen accordel yenn prêt yi. Waxu Ousmane Sonko, être un républicain di nga bàyyi benn anti républicain koo xam ne moom problème am dafa taxoon alal réew mi yàq ci pendant 246 milliards, 89 personnes dee ci. Yow nga jël kooku def ko premier ministre ba pare ne yow da nga bëgg réew mi nit ñi juboo nekk jàmm.
Mënta ne.
Il te permettre waa Pastef tijji feeñal digital ne lu wax lu neex Pastef rek lañ fay wax. Nga dem assemblée, ñoom Bara Ndiaye di saaga sénégalais yi. Waa Pastef di saaga sénégalais yi, yow nga nekk seen biir parti, nekk seen président, nekk président de tous les sénégalais, te laisser les pastefiens de faire de pagaille. Après nga dellu si ne non, dama bëgg sénégalais nekk ay républicain. Su nekkee ay républicain, ñun ay républicain la ñu woon démb. Tey ji ñu nekk ay républicain. Farba Ngom dañ ko jàpp, dugal ko ci biir kaso bi. Jàpp Mansour Faye, jàpp Khadim Ba, jàpp Dansar, jàpp Badara Gadiaga, jàpp Abdou Nguer, jàpp ma, jàpp Modou Fall, jàpp Soya Diagne, jàpp Maodo Malick Mbaye, jàpp Modou Gueye, jàpp Lat Diop, jàpp ñooñu ñëpp. Amoon nañ possibilité. Modou Gueye am na mbooloo Pikine, Farba am na mbooloo Fouta, ñoom ñëpp am nañ mbooloo. Mais ñoom dañ ne ay républicain lañ, dañuy dem wuy ji seen yoonu dëkk ba seen yoonu yëpp jox dëgg. Bu fekkee Diomaye républicain nga, doon nga toog magistrat de siège bu nekk pôle judiciaire financier levé mandat de dépôt ci kaw Farba, ne ya ne kii saytu nañ, mais alal ji deniers publics, deniers privés la, du deniers publics. Mun dem chambre d'accusation, chambre d'accusation ne kii comme deniers privé la, du deniers public. Nañ ko acquitté, bàyyi ko mu dem yoonam. Yow Diomaye, sa premier, sa ministre de la justice Yacine Fall, ak procureur bi nga xam ne sa premier ministre nee na moo ko yilif, moo yilif ministre de l'intérieur, moo décce comme ne jàppal dañ koy jàpp. Ils sont maintenir Farba Ngom sur la milieu de détention un an 2 mois, 14 mois. Au moment que Tahirou Sarr bi nga xam ne xaalis bi ci comptam la duggoon ba nga biir këram, nga ne yow léegi yow da nga bëgg dëkk bi am républicain. Na républicain yi toog muñ. Yow Farba Ngom boobu nga téye ci kaso bi illégalement, léegi yow nga ne ba pare nga toog nga def discours à la nation, nga ne yow da ngay woote pour réew mi na am jàmm, na nit ñi woote jàmm. Ci biir pouvoir am la loolu amee. Moom mooy jiite réew mi, moom mooy chef suprême de l'armée. Moom mooy garantir tous les doomi sénégalais yi nekk ci biir Sénégal. Ci biir nguuram la premier ministre am toog wax joxe wax ne moom mooy jox ndigal ay ministre am. Parquet di opposé wu ci dossier boo xam ne dossier médical la. Ñu ciy opposé wu dossier médical ku feebar. Après nga ne non, dama bëgg cohésion sociale quoi. Cohésion sociale na nit ñuy jubóo. Maodo Malick Mbaye dafa jógee, nga convoqué ko mu ñibbisi, wérul, mu toog fee feebar, bàyyi woo ko, nga ne cohésion sociale. Khadim Ba dañ ko jàpp yóbbu ko ci biir kaso bi, douane setal ko, mu feebar dem Fann, génnewaat fa, ma nga pavillon spécial, nga ne cohésion sociale. Nga ne cohésion sociale. Modou Gueye moom ak Mame Boye Diao, seen dossier bi nee nañ benn la woon. Modou Gueye dem tukki gu faju ba ñëw. Mënoo koo toog sax mu saytu wér-gu-yaram, dafa egsi da nga kidnappé dem yóbbu kaso. Te ku demoon faju ji bitim réew, te bi mu ñëwee moo la woon ne la ñibbisi naa.
Dëgg la.
Kooku dawul, deful dara. Nga jox Mame Boye bracelet parce que nee na Pastef lay jàppale. Modou Gueye mi jàppalewul Pastef, nga dem yóbbu Rëbës. Loolu mooy cohésion sociale. Balaa ngaa woote jàmm ci réew, day fekk yow jàmm ji nga ne ci. Diomaye Faye newuñu ne woo ci jàmm de. Mais sa nguur gii nga nekk, sa parquet bi, nga xam ne par Ousmane Sonko nee na moo yilif ministre de la justice, jël sa vice président parti Pastef Yacine Fall jox ko ko. Ousmane Sonko jël avocat Bamba Cissé jox ko ko. Ñu ngi.